Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan seen site bi di Tanim TV. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Abo Mbacke moom Serigne Modou Habib ci màggaluk Serigne Souhaïbou gi. Ñu fekk fi Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Dame Atta Mbacke. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la ndokkeelee ci weer wi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xanaa bëgg nga nuyoog Tanim TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaar, di leen ndokkeel, di ndokkeel mbooleem jullit ñi ci weer wi nu nekk, di ndokkeel mbokki taalibi murit yëpp ci bis tey bi nga xam ne ñu ngi fi daje ngir fàttaliku jëmm ju tedd, kenn ci kenn ci kenn lislaam yi, ak Cheikh Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadimu Rasul. Ko ñaanal Yàlla mu dolli ko yëpp auditeur téléspectateurs yi Tanim TV yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna si.
Sëñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Xar naa defoon nañ ko daaw, fekk déwén incha Allah yal na Yàlla fekk la waat beneen déwén. Sëñ bi, laaj bi may laaj, du ma laaj ci lan moo la neex, waaye su ma la doon wax lan moo la naqari ci réew mi, yan ñagg-ñaggi xol nga am ci réew mi depuis at mi ñu génn rek, wala ci at mi, wala fii ñu toll 2021 ba léegi?
Waaw, loolu nga laaj de moom, xam naa bépp sénégalais rek war na cee mën a tontu, ndax day mel ni li ñu yëg te gis ko te dundandoo ko, noog sénégalais yëpp a ko bokk dund, rawatina sénégalais yi xàmmee te am ak dëggu te bëgg lu baax, rawatina bëgg réew mi jag. Ndax ni ngeen ko xamee, Sénégal moom du at mi ñu weesu, waaye at yi ñu weesu yëpp day mel ni kenn xamut ci lu ñu ne, xamuñu ba xam ci am réew lañ ne, xamuñu république la, xamuñu royaume la, xamuñu lu mu doon. Mu mel ni daal lu bees moom teq juddu na fi at yii, te mooy luy nuru jaay doole gu fés, gu tar, gu metti lool, ak ñaawteef yoo xam ne jéggi na dayo, foo ko takk rek wees na ko. Loolu nag di lu metti ci am réew mu ñuy tabax, yaakaar yi askan bi yëpp nekk ca, mu war a bokk ci réew yi gën a jub, gën a tegu ci yoon. Ñu boole ci am ay tawféex yu baree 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 bari yoo xam ne Yàlla nu ko jagleel ak i xéewal, waaye au lieu ñu jariñoo ko daal, ñu nekk ci kiñ cakañ joo xam ne kenn xamut fu mu jëm ak fu muy mujj. Loolu daal mooy li nga xam ne moom tiislu nañ ko, waaye jàpp nañ ne Sénégal yëpp itam tiislu nañ ko, ndax day mel ni daaw bi ñu toogee fii ci waxtu wi, am na ci lu ñu doon wax mu jëm ci doxalinu réew mi ak fi mu tolloon. Boobee nu koy wax nag ba fii nuy waxee ak yéen, xëy na tane na de, ndax ñu ngi am yaakaar ci ne fi mu ne moom faw ak coppeeku dina am, waaye luñ doon jàmbat rek day mel ni ba tey jii loolu moo fi nekk. Waaye am nañ yaakaar nag ci ne moom incha Allahu taala luy jeex la. Léegi nag la ca kanam la ñuy wax. Xam naa daal war nañoo tirer leçon yu yaatu ci li nga xam ne nii weesu nañ ko, ci li nga xam ne nii moo nekk suñ kanam.
Boo doon defal président Macky Sall bilan, lan nga koy defal? Comme mi ngi tàggoo ne day dem, du bokk ci élection yi, lan ngay def ci bilan?
Xanaa tooñ gu métti, dem tuubi daal, tuubali Yàlla boromam, te jéem a xool nu mu rafetale ci lim jot a def ci ay ñaawteef, ndax bokk na ci Sénégal teraanga jiñ ko ji ak lim leen faye, te moom ci boppam xam na ko, mook ay àndandoom, ci ne tooñ nañ tooñ gu rëy rëy, tooñ nañ Yàlla ci jaamam yi, tooñ nañ Sénégalais yi leen dénkoon itam seen alal, muy sunu réew mi, suñu justice, suñu alali réew. Wax dëgg Yàlla, muy nag luñ fi dund loo xam ne moom man de aw ma woon satisfaction ci régime yi ko jiitu woon, lu jiitu 2000. Wax dëgg Yàlla aw ma satisfaction, ba tax na bi 2000 taxawee, ñu yaakaaroon ak coppeeku dana am, ñu jëlee fi la fi newoon. Bi Yàlla dogalee ñu élire régime Ablaye Wade itam, ñu di leen xool, di leen jàngat, ñu dem ba ci biir, wax dëgg Yàlla awma satisfaction, ba tax na 2012 bokkoon naa ci ñi leen sanctionné. Waaye nag lii nu dund 2012 ak léegi moom, mënuma ko woon a sax gént ne mën naa am ci réew mi, ci ay ñaawteef, ci ak tooñ, ci ak yàq, yàq lu baree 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 bare yoo xam ne liñ ci mën a gis ci bët, mën ko làmb daj ko, moo gën a tuuti ci liñ yàq. Yaa am loo xam ne mooy sunuy source, mooy sunu doole, mooy sunuy tawféex, te loolu mën naa am boo ko làmbee doo ko daj, boo xoolee doo ko gis, te loolu yëq loolu sax yàq gi yegg na ci.
Kon daal moom li ñuy wax moom mooy alhamdulilahi bi nga xamee ne am nañ yaakaar ci ne moom xawma ku nuy tege ku nu deeti tegati lu nu naqari, waaye mën naa am du doon moom. Waaye moom bu am yoon lu mu koy wax mooy moom mu dem góorgóorlu fexe ba tuubali Yàlla boroomam te tuubal sénégalais yi, te lim mën a kus néew ci li ko desee kus néew lu mu ci mën ci ak rafetal mu def ko, te xool nu mu gën a baaxee mu defe ko noonu. Xam naa ne nag mënatul am solo ndax li ko dese moom bareetul.
Sëñ bi, nan nga gisee li nu jàppoon loo xamante ni leen wax ne maroon na lu mu néew néew 1060 wala ak lu ko ëpp sax jàppoon nañ ko ci ay détenus politique. Président Macky Sall wax nañ ko Antoine Diome dikk gën tas parti bi moom daanaka ñun jàpp ñi ëpp ci partisan kii bi moom moo leen jàppoon. Léegi nag ñu dikkaat ne loolu lépp ay terroriste ay yooyu ñoo fi nekkoon, xëy xëy génne leen def amnistie. Lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu moom mooy li ma doon wax léegi, lépp daa tegu ci ak tooñ rek ak ndëngte, ndax bañ koy defit dañ koo def ci doole génn layale ko nam leen neex, waaye nit ku xam te xàmmee te gis xam li xew xam nga ne li ñuy wax du dëgg, amut. Dañuy ay gone dëkk ci réew mi, am fi sañ-sañ biñ fi am ñoom, ndax ay sénégalais lañ, am seeni gis-gis, am sañ-sañu exercer ko, dox ci wax ci, ndax ci réew mi lañ bokk. Bi ñuy dox ci loolu nag te loolu jubuwut ñi fi newoon, ñu doog ci loolu du fi amee, loolu du fi amee. Mboolem luñ leen def ak luñ leen wax rek ca loolu lañ ko teg. Yoon yooyu dañ leen a tooñ. Liñ doon wax lépp di ko layeele du dëgg, du justice, du dara. Loolu nag ñi xam ñëpp te xàmmee xam nañ ne loolu mooy li am. Biñ demee ba yëf yi jeex nag, xëy na lii arrangé leen ndax jeex na ba pare, lañ doon jéem xëy na nañ ko bëggee woon amee wuñ ko ni, donte am na luñ ci réussir. Ah, ñoo yaay kay dugal ay loi d'amnistie ak yeneen. Amnistie bi ku xam li xew xam ne xale yi taxuñu koo jóg, ndax xale yi moom bu ñu leen bàyyi woon ci kaso it ku ñëw di nga leen bàyyi, ndax amuñ dara luñ leen jàppe. Dañ leen a préparé, ku monté la ca tàmbali ba processus dugal ay loi terroriste, préparé lépp ngir rek wut buntu buñ mën a jaar ba néewal leen doole. Ndax lan? Seeni adversaire lañ, liñ bëgg ñoom suñ ko amee ñoom ñee duñu réussir li ñuy wut. Loolu la. Loolu nag li may wax mooy sénégalais bu ne mën nga cee gis sa bopp. Man damaa jàpp ne ci ñiñ tooñ laa bokk, xëy na jàppuñ ma, dugaluñ ma kaso, waaye sama justice biñ xeexee, sama alal jiñ ci def, alali réew mi, salfaañe gi, tooñ gi, ay sunuy njaboot lañ, xale yi sunuy frère lañ, sunuy jarbaat lañ, sunuy mag lañ, sunuy rakk lañ. Loolu ak tooñ la parce que ci doole Sénégal lañ leen xeexe. Yooyu laa ne yooyu yëpp du dëgg, teguwut ci yoon, te ku xam li xew xam ne bañ koy def it dañ koo teg ci jaay doole ak def li leen neex ak xool nu ñu mën a préserver seen nguur ci anam gu mu mën a doon, nga xam ne seetuñ ci dara, du diine, du ngor, du leneen, ñu def li leen neex. Waaye naka jekk loolu moom ku xam-xam ne mës ta tege ci dëgg, mës ta tege ci yoon. Noonu laa ko gisee.
Sëñ bi, élection yi dimanche bi di ñëw la, lan ngay wax, lan ngay def comme conseil wala lan ngay joxe pour ñu mën a dem ci élection yi ak jàmm génn ci, ban conseil ngay joxe?
Waaw, élection yi moom alhamdulilah mi ngi nii di ñëw. D'abord ñu ngi sant Yàlla ci bi ñu xamee ne wala ñu jàpp ne Macky Sall moom jeexal na, moom lu mën a xew day dem. Dañ ciy doole nag di ñaan Yàlla mi nu defal lii, dañ ko doon séentu di wax ne lu mu yàgg yàgg gëm nañ ne dana metti, waaye ci dëggay mujj, te réew mi faw ci loxo yi, faw Yàlla dugal ci loxoom ci ndimbalam. Loolu mi ngi ci buntu bu ñëw. Fi ñu toll nii, donte élection yi lëndëm na, kenn amul woon certitude ci kañ la ñuy dem élection, bette na, contexte bi ci koor gi metti na, processus bi jaxasoo na, kenn ku la mën ne lii moo ne ci fichier bi, carte électorale yooyu yëpp dara amu, kenn amu ci dara lu la leer, ñoom rek ñoo xam. Malgré tout dañuy dem élection. Li am solo ci sénégalais yi mooy ñu jàngat ci li xew li weesu, xamee ci ne am réew du ay caaxaan. Képp koo koy jox war nga koo xool, xoolaat ko, segg ko, seggaat ko. Waree su cee dem ak bëgg-bëgg, waree su cee dem ak bañ-bañ, waree su cee dem ak ay passion wala ay émotion. Dañ ko war a xool bu baax ba xam profil bi lan la, ñu wut nit ku wér, ku jub, ku xàmmee te xam, ndax Sénégal malgré réew mu ndaw la ci superficie ak plan démographique, waaye réew mu mag a mag la. Li ko waral mooy li mu ëmb ci maanaa dafa bari. Li fi dajale ci réew mi daanaka amul menn réew mum daje. Loolu nag képp kuñ koy jox war nañ laa xool, xoolaat la, bañ cee demee ay émotion wala am riir wala topp xewiti jamono daal di dem ci loo xam ne ni ëllëgët si biir ay problème la ñu indil, ndax Li nu ko war a gën a won mooy Macky Sall fi mu jaar ak ñun ak lim nu teg lépp, jàppuñu woon ne lu mën a am la ci àdduna. Loolu doole jutal noonu nag, ku koy jox nit war nga koo xool bu baax a baax, def choix ba gën te teg ko ci dëgg, teg ko ci lucidité, mooy xool loo xam ne nii sa xel ngay jiital, moo xam ne àndul ak mer, àndul ak bëgg, pour mën a gis gis-gis ba gën a leer ngir mën a teg sunu réew ca loxo yi gën.
Sëñ bi, Tanime TV ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, Yàlla nañ ko fekke déwén.
Amiin sëñ Fallou, jërëjëf. Su fekkee ko at yu bari te Yàlla sunu borom defal nu ndimbal ak tawfeex, tànnal ñu ki gën ci réew mi, mu teg réew mi ca yoon wa gën ngir réew mépp mën a maase ci jariñu, ndax lu mën a nekk la. Réew mi am na ay tawfeex bu ñu amee njiit lu baax, lu jub, lu bëgg réew mi, réew mi dina am ak soppeeku incha Allah. Ñu ngi leen di sant ak gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV, ñu dalaloon Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Dame Atta Mbacke. Heure bi daaw ngeen déggoon message bi, ren tamit jàpp naa ne amaat nañ beneen yóbbal boo xamante ni bu urgent la sax, ndax élection yi ñu jëm jàpp naa ne joxe na ci conseil signe au signe bu baax a baax a baax. Ñu sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.